Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bii mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen woy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee chaque jour. Di wax avant, pendant, après. Événement bu mënta am rek, dañ koy topp avant, pendant, après. Toppaloo leen avant, toppal leen pendant. Ñu ngi ci après bi nag. Tey ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Yoff, seet si le grand champion, seet si yaakaaru Yoff, seet si ki nga xamante mooy Caatu Yoff. Tey nag ñu ko fekk waraaj waraaj moom, xam naa ne maa ngi koy soog a xam ci biir Yoff. Fa seen waxtaan ak moom. Démb la jóge ci combat digganteem ak Ndiaye Tine, ñu gis ni mu bëreek moom, li ci xew lépp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa lay fay, di la nuyu, di nuyu Ouzin, xam nga, di nuyu borom télé bi muy Kandji, koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Man di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu sama mbokk yëpp, tund lébu yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, surtout waa Yoff, amu seen fay, xam nga, di nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax a baax, xam nga, Jogo, xam nga, Fass, Mbora, xam nga, Caaroy, bàyyi ñu fenn, ñu ngi nuyu ñëpp, fépp foo xam ne suñu fan dafa nekk rek, ñu ngi leen nuyu quoi.
Mel tey fi mu la fekk yaa ngi récupéré de.
Waaw, fii dama jógee hôpital nag jaar fi quoi, wax dëgg Yàlla, fekk sama gars yi fii di fi teg ataaya, ma ne xaama jaar fi.
Tey da nga jógoon ci combat le 14 janvier, sa diggante ak ñaq jëriñu. Bi nga ko jëlee ci biir combat bi, nga signé beneen contrat, war a dugg ci kalaaf, jóge nekk ci combat, signé beneen combat, am ñu taxaw di la xaar, xawoon na métti wala?
Non, métti métti na trop, wax dëgg Yàlla, parce que yombul, parce que nga bëre même pas 21 jours nga bëgg a bëriwaat, yombul quoi. Mais sant Yàlla, comme Yàlla génn nañu ci kay, dañuy sant Yàlla bu baax. Sa amaan nañ temps quoi pour mën a entraînement, doxal li ñu war a dox yëpp, toppaal li ñu war a topp yëpp.
Tey bi ngay jël, bi ngay préparé ñàkk jëriñu, kalaaf bi ñu tirage, nga war a xam ne Ndiaye Tine nga am, bi nga ko bi ngay yëg ni am nga Ndiaye Tine, loo sóoroon la, loola bettoon la, wala foog woon ni moom ngay dajal?
Non, fu mu mënoon, dëgg Yàlla, gars yi final la ngay yóbbu. Non, troisième combat quoi, pour moom fa la nga koy yóbbu, parce que moo nekkoon combat bu gën a neex pour troisième combat quoi.
Avant kalaaf bi daaw ñu dox seen combat yaag moom wala?
Non, ba tey man na 5 ans ñu ngi dox sama combat, moom maa ko jëlul.
Mu doon yàqu ci yow.
Si man la yàqoo, waaw. Non, dama ko rawoon ba léegi dama ko raw.
Kon kalaaf dem ba boole na yéen ñaar.
Kalaaf moo ñu boole, bu doon kalaaf duñu bëri de. Yàlla xam na, parce que maa ko raw bu baax.
Yaa ko raw bu baax. Tey nga daan ñàkk jëriñu, bi nga xëyee tegaat ci 2 fan war a préparé waat Ndiaye Tine, préparation bi nga doon préparé ñàkk jëriñu ak bi nga xëyaat, waaw, bi nga daanee ñàkk jëriñu, xëy suba dem entraînement, mais ni nga préparé ñàkk jëriñu ak ni nga préparé Ndiaye Tine am na différence. Ban moo gën a métti, ban moo gën a légère?
Non, dëgg Yàlla moom bële bële laa préparé, mais bii préparé ma bi dama doon entraînement, damay daw rek. Ba léegi physique ma quoi. Trois fois laa si contact si diggante bi. Yàlla xam na loolu.
Lan moo waral loolu? Adversaire bi la wala fekk nga pare la woon?
Non, instant parce que dañ jógee si combat. Li am important mooy ñu teewal suñu rythme, xam nga, teewal cardio bi. Ba duñ perte dara quoi. Loolu lañ doon liggéey. Maa sumay coach yi, Abibulaay, Baye Ngagne, xam nga, Ismaïla, Pape Ndiaye, xam nga, loolu lañ doon liggéey quoi.
Tey ci wàccaay bi, ñu bëri jàppoon nañu Thiat est-ce que dina bëre, ndax dem nañ ba ci biir dëkk muy déclaré ni dafa am blessure. Loolu stratégie la woon wala bataille bi la woon wala lan la?
Non, dama amoon blessure nag. Amoon naa blessure quoi, mais bëgguma woon yàq journée bi. Malheureusement avant combat bi day da doon fekk mu wér quoi, parce que temps bi ma joxoon day mat. Loolu moo ma dimbali quoi. Waaw.
Tey bi ñu ñëwee ci biir combat bi, est-ce que mën nga ma dikkalaatal ni nga bëreek ak Ndiaye Tine?
Non, wax naa loolu si waaw, ñëpp boole boole, même boole boole gëmuñu woon damay bëre si, même Ndiaye Tine gëmul woon loolu quoi. Gëmul woon, mais man xamoon naa damay bëre si, te xamoon naa ne bu ma ñëwee day neex.
Tey nga ñëw, ñu bëri jàpp ne tey moom est-ce que Thiat dina baax la, ndax xale bi mu am dafa wex ak par rapport tey Thiat ci li mu jóge.
Waaye kuy wax wex Ndiaye Tine boobu da nga ma xamul rek, mais boo ma toppee di nga xam ne boo safuñu lem, safuñu xorom.
Mais buñ déggee si communication yow ak moom, dafa mel xawoo ko woon nawloo de, da nga xamoon lii wala?
Non, du question xam lii sax, parce que dama xam qualité, xam samay qualité. Waxoon naa ko mënoo bëre, mënoo xeex, te amoo doole boole si. Waaw, te loolu Yàlla dimbal na ma, lépp lépp li ma si waxoon moo si am. Waaw, bëriwul, xeexul, dóorul.
Arbitre sifflé génn seen diggante, est-ce que mën nga ma ñëwal ci combat bi, ni nga bëreek moom ba am ndam ci kawam?
Waaw, arbitre dafa sifflé, moom ñu conseillé ko pour mu dox sama kaw, bañ ma dóor ko coup. Loolu la bëree quoi. Mu waaw, mu téye sama loxo mais dóorul, mais bi mu téye sama loxo mu ngi xaar pour ma dóor dóor bu baaxul, mu jàpp ma. Mais man maa ngi doon sóoraale loolu, Yàlla dimbal na maa ngi sóoraale loolu. Parce que la fippal Dindi loxo pour dañ pour bàyyi, mu nangul bàyyi, ma bàyyi ko loxo bi. Parce que Yàlla dox ñaari pas génn retard, xam ne buy ñëw dama koy gis, ma dóor gauche. Après mu bàyyi loxo mu uppercut, uppercut boobu moo yàq làmbam nag quoi. Waaw, boobu moo gaañ, waaw.
Lan mooy problème mu Thiat ba tey suy bëri rek ñëpp dañuy xalaat uppercut bi wala loxo droite bi?
Non, man moom dëgg Yàlla moom kenn mënuma natta si gauche wala droite. Man bu ma si jokko damay dóor. Te bu la si dal nga xam ne coup dal na la. Bu ma si jokko damay dóor quoi. Man moom néew ma fi gars yi naan bii benn loxo laay xeexee, gauche wala droite, non non. Man ñaari loxo yi laay xeexee.
Mais ci biir jàppante bi ak ci biir damante baaraam yooyu, gis nañ mu fàq la ba nga def trois appuis daw jargandal.
Non, ba léegi def ma trois appuis sax. Dama instant su ma taxawoon damay def kàddu, moo tax dama daw romb ko, daw romb ko, waaw, ak ànd action bi quoi. Parce que jéem ma téye sama bopp. Boo téye sa bopp rek ma nga def quatre appuis. Moo tax dama daw topp action bi romb ko. Après tourné jàkkaarloo tax moom.
Bi nga dooree uppercut, mu daw ñooxu la, ngeen daw jàppante, nga dugal bopp bi ci biir, jàpp ñaar loxo ci ngemb bi rek action bi ñëw.
Waaw, benn loxo laa jàpp. Moom bi ñu jàppante dama jàpp, moom jàppul. Après man instant maa ngi si saako yi. Ma tourné waat dugal si biir sax, parce que xam naa ne instant yi toll moom li fi nekk bëreetul. Ma tourné dugal si biir làmba ji, jàpp ba mu baax, bëree bëree moom, Yàlla suturaal ma si, même si ndam.
Nga kottu ko kottu biti.
Waaw.
Daal koy daan.
Waaw, daan naa ko jël bu réew moom.
Bi nga ko daanee, automatiquement lan moo njëkk a ñëw sa xel ak loo njëkk a yëg?
Non, bettu ma, dëgg Yàlla bettu ma. Man ma daan jël bettu ma quoi. Parce que ñi ma xamul lay bett rek. Mais man dëgg Yàlla boo ma xamee di nga xam loolu bettu ma quoi.
Ñu gis bi mu ko daanee, gis nañ Tapha Tine ñëw romb la, ñu yaakaar ne da ngay am noo saafonteeg moom. Lan la woon foofu noonu?
Waaye Tapha Tine moom, Tapha Tine du lii quoi, du na koy wax de, du royukaay quoi. Billaahi du royukaay. Parce que nit ñun say rakk la. Bëre làmb bu jeexee jeex na. Am lu mu dee da ngay dogal ay esprit grand frère. Moo tax ay Balla Gaye ñoom neex a bëgg, ay Modou Lo yi. Parce que man daan naa sa rakk, félicité ma, mais bul ñëw aj sa kanam yi gaan yóbbu ko ba Bambilor. Ñu ne ay lébu leen lijjantuñu loolu.
Mais est-ce que nekkul tamit ci moment dafa am déception rek moo tax, mais yow ak Ndiaye la yemale?
Xanaa du sport. Su ko Yàlla su defoon Ndiaye Tine daan ma, dama koy félicité. Ne Yàlla na la ndam li jékk. Waaw, parce que loolu mooy làmb. Mais man ñun daw ñu lool. Bu ñu félicité baax na, bu ñu félicité ñun Yoff moo ñu ñor. Ak suñu ñi nga xam te ne dañuy sonn ngir ñun, ak suñu di ñuy supporter, loolu moo ñu ñor.
Kon acte boobu mu defoon yow rafetlu woo?
Non, rafetlu ma ko. Yàlla xam moom bu ma daanoon, man mbër ma ndaw laa, bu ma daanoon, bu dee Ndiaye Tine moo ma daan, Yàlla xam ne damay jug dox ba si moom ni ko félicitation. Ni ko félicitation quoi. Mais geste bu rafet la quoi. Parce que avant ñu bëre talal naa ko loxo, mu aj baar bi sànni kanam gi fële. Waaw, ma tàllal ko loxo yi pour nuyu ko di lijjantiwu man ko, man lijjantiwu ma la de. Yàlla xam na loolu.
Ah, mais nag Ndiaye nag wax dëgg Yàlla rakkam mënoo ko daan ba pare nga bëgg tamit mu def yenn gestes yi quand même.
Mais xanaa du sport.
Waaw, mais sport la moom tamit, mais tamit xëy na combat coono gi mu ci daj ak ni mu ci sonnee.
Mais sport la rek. Bu ñëwee nit boo gëmee Yàlla, lu ñëw da ngay xam ne Yàlla la. Man noonu laay doxee quoi. Loolu mënul wax a wax a wax ba daanu ma ko foofu. Kon day jeex.
Marqué nga 3 points tey, lu des ak looy waajaat?
Waaw, yii di ñëw mooy gën a métti. Combat bi ñuy dugal ni mooy gën a métti. Mën nañu gën a waaj.
Adversaire bi nga jël muy Ndiaye Tine, nga bëreeg moom daan ko, yeneen ñett ji lay xaar ñooy gën a oyof ci yow wala ñooy gën a métti ci yow?
Non, ñooy gën a métti.
Ci xeetu bëreeg yooyu.
Si xeetu bëree xew ñooy gën a métti. Man loolu laa jàpp quoi.
Nga jàpp.
Mais moom dafa ne woon bëreeg Ndiaye Tine moo gën a yomb fuuf.
Loolu sa wax la woon.
Loolu maa ko waxoon moom.
Loolu foo ko tegoon?
Parce que dama xam samay qualité, xam ay qualité am. Ndiaye Tine du bëre du xeex. Waaw.
Léegi yeneen trois yi nga xam te moo ci des, muy sa diggante ak Caatu Yaraax, sa diggante ak Gamou Gueye. Noo koy waajaatee?
Ma Gamou Maa Gamou Gueye la.
Gueye tamit, Gamou Gueye tamit jógee ci defet.
Ah, yëgu ma woon lool de, dëgg Yàlla. Yàlla xam na loolu. Man de ku si ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Comme ñu lay bëreel kay, ku ñëw baax na.
Fi ñu toll yow la moo la soxal?
Bëre bëre bëre, non, naa bëre rek. Man bëre moom may amal importance. Soit damay daan wala ñu daan ma, mais naa bëre quoi.
Taxaw bi tey ci biir Yoff ci combat bi par rapport ak combat bi nga jóge woon yàggul dara, metti woon na, gars yi ñëw nañ wala ñëwuñu?
Mais c'est normal parce que dama bëre même pas 21 jours, gars yi jàppale ma. Kon bii bu gars yi ñëwulee ni mu war a ñëw, ni mu war a ñëwulee, damay am compréhension boobu. Parce que diggante dafa jege quoi. Te jamono ji neexatul, jamono ji ñu toll nii xaalis amatul. Nit ñi da lay bëgg jàppale sax, mais duñu yor lu la jàppale. Kon il faut nga am esprit boobu. Mere ma si kenn, jéppi ma si kenn, ñëpp jàpp nañ si.
Ndiaye, loo koy wax?
Waaw, di ko wax làmb noonu la rek, mën nañoo dajawaat. Puis la ñaari wala benn mën nañoo dajawaat. Yàlla mën na def moom sax moom mu jël tournoi boobu. Yàlla mën na def loolu, waaw. Parce que ku am deux points tamit taxul nga ñàkk. Combat yi gën a gaaw da ciy compter, te maa moom suñu combat moo gën a gaaw si clave, kon da ciy compter.
Ñu gis démb kenn ñëw indi la daj ci lu ne Muy Bambo, sa diggante ak Bambo.
Non, Bambo bi ñu xamante yàggul, suma combat Youssou Ndour bi leen xamante. Waaw, c'est que man dama nekk mbër moo xamante ne ñi ma bëgg ñaanal dafa bëri. Yàlla xam na loolu. Non, man xaw ma sax, mais ñi ma bëgg fépp, sëriñ bu ma dem danaa ma man dama la bëgg te Yàlla tax. Yàlla xam na loolu, te man xaw ma nu mu demee quoi. Ñu ngi koy sant di ko masaw nag Bambo moom Yàlla dafa def moom ñu ñoo ko war a fay, moom moo yëkkati xaalisam da si def.
Daa bëgg ndam.
Xam nga loolu jafe na sëriñ. Mooy yëkkati xaalisam da si def ak mam Libaas. Mam Libaas laay ñu ngi lay bégg bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu du lay sëriñ si man, samay mag lan. Parce que nit ki moom xaarul nga fay ko. Xam nga dalay sonn ngir yow. Di nuyu sama gaay Mouhamed Tiwaawan, ñu ngi koy nuyu bu baax. Zal Diaw Thiara, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga sama gaay yi nekk ñàkkuro, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga bàyyi ñu kenn, képp koo xam ne mu ngi ñuy ñaanal rek, ñu ngi lay siyaar, di la masawu, di la wax ñu ngi jégalu si coono yeex, xam nga ak dérangement yëpp, ñu ngi siy jégalu bu baax, di si jégalu waa Yoff bu baax a baax.
Mais tey nooy déggee wala bokk nooy jàng tey Thiatou Yoff tey làmb ak ñëpp tey nii Thiatou Yoff nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, loolu noonu noo koy déggee ak noo koy yëgee?
Non, loolu lenn moo koy mottali rek. Man topp ma loolu, xam nga laay topp li gars yi wax, fàtte naa loolu. Xam nga lu may ëpp importance, nekkaat suma entraînement, nekkaat si li ma war a nekk. Parce que bu gars yi ne da nga war a nekk champion, jëloo yoonu champion, doo nekk champion. Comme tey bu ne da ngay nekk champion, nga nekk si def yi ay caaxaan, topp yéen loo war a dugg, doo nekk champion. Mais li ñu wax ne li koy firndeel si laay tegu mooy entraînement, nekk si li ma war a nekk, gëm sama bopp, respecté ni ma war a respecté. Loolu laay def. Leneen lu si Yàlla def la ñoo xam ne noonu la quoi. Mais am nañ si yaakaar bu baax.
Ban message ngay lancé ci réew mi, yëngu-yëngu yi nga xam te mi ngi fiy am te ñu ngi préparé ay élection?
Waaw, di ñaan Yàlla def fi jàmm rek. Man moom wax dëgg Yàlla, bu dee mën a Sénégal day am jàmm. Man moom xeexu ma, xuloo ma, baaroo ku Yàlla teg fii ñu ànd ak yow. Wax dëgg Yàlla moom kenn jaraloo ma nekk fi naan maa ngi sànni xeerax, xam nga di xeex, bu la si jàppee yaay sonn. Na gaa yi matir si loolu. Ki ñu war a votel nan ko votel. Ki ñu bëgg nit ki boo ko bëggee si xol la war a nekk. Nit ki boo ko bëggee si xol nga koy def. Yom la voté nga dem votel ku la neex. Mais man kenn jaral ma ma teel sama bakkan bii. Waaw, samay waajur nekk si ay coona. Nan bàyyi loolu xel, dangay teg seen waajur yi ay coona. Nan bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax.
Thiat, kontaan naa ci yow.
Thier, maa la gën a kontaan bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu samay staff bi nag, maa ngi nuyu staff bi bu baax, ñi may jàppale ñëpp. Di nuyu ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ibnu, waaw, mooy président bi, mooy président bi. Temps léegi la fa jógee, léegi yàggul. Léegi la fa jógee. Ñoom tamit kenn du moom, mooy Assane Taw Saba, xam nga ak Baboy. Baboy ñu ngi leen nuyu bu baax, Baboy gabar gi. Waa gabar gi, waa convoi bi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax. Sant Yàlla bu baax, julliwaat seen santaat sumay ñaari waajur bu baax, di nuyu suma yaay ak suma papa. Ak képp koo xamante ne waajur nga rek, ñu leen nuyu bu baax, di nuyu sama tante yi nekk kër ga, muy maire ak Tami Kole. Maa leen nuyu ak sama maire ko ñëpp, maa leen jégalu bu baax, xam nga maa leen jégalu bu baax si sonal naa leen trop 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 trop, maa ngi jégalu ak booy yëpp, maa ngi si jégalu ñëpp. Jaajëf.
Am na solo. Kon mbégte la, kontaante ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey ki ñu seeti woon mooy Thiatou Yoff. Dégg nga ni nga xam te bi noonu la préparé digganteem ak Ndiaye Tine ba ni ko ci Yàlla defalee ndam, muy combat bu nga xamante ne bi ñaari xale ay ñaari ndaanaan tamit ñu nga xamante ne bi làmb mu ngi leen di bàyyi xel, di wax jàmm ak xewal rek. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43.
Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.